Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nga xam ne waxtu wii waxtu kóllëre la suñ diggante ak ñoom, ñuy dégg suñ kàddu, di ñu ëmbal cofeel fañ nekk, waaye def ko muy seen jotaayu wéttal. Yàlla na bokk ci jotaay yi nga xam ne duñ ko réccu ëllëg yowmal xiyaam, waxtu yi nga xam ne ñu ngi ko ci jeexal, ndax waxtu ëllëg yowmal xiyaam dañ koy xayma, laaj nit ki sa dund gi ci loo ko jeexal. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bu boobaa nag mu ne sama waxtu sàngam dama ci doon déglu ci samay nopp yi nga ma jox muy jumtukaay loo xam ne day tàbbi ci sama xol, ma jublu ci mu dima xiir ci ma lay gën a bëgg, dana neex a layal ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañu ko yàlla defal, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñi ngi xeeñcu lu baax ak fépp fuñ ko mën a xeeñcoo, defal ko itam ñi nga xam ne ñi ngi waxtaane lu baax, te boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy wax ba noppi di ko jëfe. Ndax alxuraan daa waxoon ne yàlla da doon wax ak aw nit naan atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi ak mbaax ba noppi fàtte seen bopp. Loolu léeg-léeg mu am la ngi ci penc mi, ñu mel ne ñun di jéem a digal nit ñi ak mbaax, waaye ñoom buñ jëfee rek nga ne acam, ndax ca safaan ba la ñu nekk. Yàlla nañu ci yàlla musal. Mag ñi daan ko wax jikkoy sondel, nga xam ne da ngay leeral nit ñi bañ xam fi ñu taxaw, waaye moom ma ngay lakk boppam. Ala kulli xaal, yal nañu yàlla xiir ci jëfe gi, yal nañu yàlla xiir ci jariñu gi, ndax àdduna moom mott lente rek la. Léeg-léeg ñu noppi Almisbaax nit wooñu, moom rafetlu gi muy rafetlu jotaay bi, li muy def ci ñun mën naa am bi ñu def baxs bi ngir waajal li ñu war a waxtaane sax loolu defu ko ci ñun. Suñu fajaru dimanche yi moom it am na auditeurs yi boppam yoo xamante ne dañ ciy bàyyi xel, ndax liñ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan. Moo tax ñu daan def buñ noppee am ñaan goo xamante ne nii dañ koy partager ak mboolem auditeurs yi, yónnee ko ci téléphone yi, mbokk yi bokk koog ñun partager ko. Ala kulli xaal yéene jàng fi, waaye léeg-léeg yaatal gi mën naa xaw a jafe ba nga xamante ne du yombe noonu. Ñaan moom dafa am solo lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis boo xam ne imaam Tirmisi andi na ko ak Ibnu Maaja.
Imam Albani ne wér na ne addu'aau huwa al ibada, ñaan mooy ak jaamu yàlla. Ñaan mooy ak jaamu yàlla, addu'a ibada. Kon daa bokk ci ngëneeli ñaan yàlla, nit ki xam ne bi muy ñaan mi ngi def ak jaamu yàlla. Maanaam tegtaliwul ne kii ñaan li muy def daa mel ne mi ngi julli, daa mel ne mi ngi woor, daa mel ne mi ngi natt azaka, daa mel ne mi ngi aj. Maanaam ñaan ci boppam ak jaamu yàlla la. Ndax borom bi dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba bañ maa ñaan, danaa leen dugal sawara ëllëg yomal xiyaam. Waaye aaya jooju bi ko borom bi di wax, ñi rëy rëylu ba bañ maa jaamu la wax. Borom xam-xam yi di ko tekkee bañ maa ñaan, ndax la jiitu wax jooja moo tax. Ndax boo demee ci suratu Gaafiri aaya 60, borom bi day wax ne wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum. Waaw, seen borom mi ngi wax naan ñaan leen ma, ñaan leen ma mooy woo leen ma, woo leen ma, ma wuyu leen. Ndax ñaan mooy woote, ñaan loolu lay tekki, woote, woote. Yàlla moom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne nee na ku ma woo ma wuyu la. Waaw, ku ma woo ni nga ma war a wooyee ma wuyu la. Moo tax ma ne kon woo yàlla daa gën a wóor. Waaw, boo gisee tawxiid am solo ak wéetal yàlla, boo wuteelee yàlla wujj wala nga wutal ko ndend, léeg-léeg nit ne diw laa yaakaaroon ci nangam, damaa dem fekk ko, fekkuma ko fa. Wax naa ne mën nga koo woo bu dee téléphone am, fekk téléphone bi fay, wala nga fekk muy communiquer. Mën na laa fekk ci xat-xat boo xamante ne nii da ngay yéemu ci yàlla, moom mi nga yaakaaroon képp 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 nga ñàkk koo jot far. Léeg-léeg nit nga soxla ko ñu ne la day nelaw, léeg-léeg nit soxla nit ñu ne ko day sangu, léeg-léeg nit soxla nit, nit ka feebar wala nit ka faatu. Waaye borom bi subhaanahu wa taala moom yii yëpp du ko gaar, moom du gëmmentu waxumaak di nelaw. Laa taxuzuhu sinatun wala nawmun. Waaw, moom yàlla moom gëmmentu sax du ko jàpp waxumaak muy nelaw. Te nag dafa jege jaam bi ba nga xam ne nee na sa dara ump ma, sa dara ump ma. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nee na maa gën a jege jaam bi ay buumi xolam, maanaam sa siditi yaram yi. Xanaa moom dara gënu koo jege yaram bi, borom bi moo la gën a jege sa siditi xol yi. Waaw, nga xam ne lépp la fekke. Nee na lu mbooloo bari bari, seenub yëngutoog seenub dal, kenn ku ne la ngay xalaat yàlla xam na ko. Àggu ci di ko jëf, waaye yëg na ko, xam na ko. Moo tax mu ne kon jaam bi bàyyee ma sa bopp. Xul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Waaw, waxal ne amul dara luy xew wala luy dal ci suñ kaw lu dul ne mooy li yàlla dogal ci ñun. Waaw, li yàlla bañ loo ko, li yàlla bëgg loo ko bañ bañ ësal dana am. Waaw, ndax fa yàllay fale aka fexe aka dogale, pexem yàqkat dafa ëggut. Moo tax mu ne kon bu ngeen ma wooyee ma wuyu leen, woo leen ma ma wuyu leen. Waaye mu ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu nag ñoom ba duñ ma ñaan. Waaye fii inna alladhina yastakbiruuna an ibadati la wax, ñi nga xam ne dañuy ngand ngandlu, waaw, ba duñ ma jaamu, waaye ba duñ ma woo, jàpp ne dañ maa ëppale seen bopp. Yàlla nee na danaa leen duma, danaa leen dugal sawara. Est-ce que nga xam ne kon aay ji day dëggal ne ñaan ci boppam mooy jaamu yàlla piir, ndax inna alladhina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Waaw, ñi nga xamante ne dañuy rëy rëylu ba duñ ma ñaan day, danaa leen tabbal jahannama. Waaw, danaa leen tabbal jahannama. Jahannama benn appartement la ci appartement yi sawara yi. Xam nga sawara du wenn sawara képp, dafa am ay étape, dafa am ay étape. Boo demee ci ab hôtel wala nga ñëw ci ab avion, dafa am ay classe yu wuute. Waaw, dafa am classe yu wuute. Léeg-léeg ñi ko xàmmee xam nañ ne yëpp yemuñu, yëpp yemuñu, yemuñu ci nañ leen di traité, yemuñu ci nañuy tooge, léeg-léeg sax yemuñu ci xéewal yañ leen di jox. Barab yëpp ci àdduna noonu la mel, waaye teewul nag ñëpp a ngi ci biir muy naaw ak ñoom. Aljanna it yàlla nañ fa dugg, yàlla nañ fa dugg. Waaye aljanna daa am ay aljanna yi daa am ay étape. Waaw, moom itam noonu la gën a neexante, noonu la ëppalee ay jagle yoo xamante ne dañ koo jagoo. Ba ca ña nga xam ne dañuy dem Firdawsi dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam cey jooja àjjana. Waaw, dëkk ak yonent yàlla Muhammad, nga xam ne léeg-léeg nga génn gis ko. Am na ñoo xam ne rek fi mu ne tiim barabu yonent bi ak dem Madinatul Munawwara lañ fay yëgee ci aw yiw, kenn xamul nu mu toll.
Waaw, ñoom soxna Daba Jaane ak ñoom soxna madame Dieng mi Adja Xaar Fall, nga xam ne seen mbégteem àdduna moom da ngay yëg ne da caa bokk, yëg ne ñi ngi Madinatul Munawwara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama leen a tudd ñu yóbbaale mboolem soppee yonent bi. Waaye mbokk yi, xalaat leen nga bokk kër yonent bi, waaw, bokk ak moom aljanna, te aljanna moom dafa neex nga bokk ak moom. Am na koo xam ne da nga koo bëgg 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 ba yaakaar ne sax boo ko gisee da ngay xëm, wala boo bokkee ak moom saal bi toog doo ko attan. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñ borom dimbali la ba nga gis ko rek doy na yiw. Waaye xanaa xamoo ne ci sa dund gi mën ngaa góorgóorlu di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di góorgóorlu ci farata yeeg, di góorgóorlu ci naafile yi li nga man, di bokk sa alal ak say mbokk ak ñi ko yellool, ba yowmal xiyaam nga am raawu bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kër. Waaw, ngeen bokk kër, yàlla nañu ko yàlla defal. Ma ne kon maa ngi ca sawara, waaye damay njëkkee àjjana ndax nim neexe, ndax bañ a tiitalaate ba mu ëpp. Sawara itam noonu la gën a mettentee nag. Laa ilaha illallah. Fi mu ne boo demee ci prison bi, léeg-léeg nga seeti nit mun la ñun koy suñ néeg bi moom wax dëgg yàlla méttiwul lool, ndax nangam ak i nangam ak i nangam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne étape ba mu nekk la muy dund kenn xamul nu mu toll. Sawara nag ab kaso la, kaso la bu tudd sawara annaar. Waaye ci biir kaso bi nag dafa am nag ay appartement yu wuute yu gën a mettente, yu gën a mettente. Jahannama moom wax nañ ne daa métte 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 ba yeneen sawara yi sax dañuy muslu ci moom. Waaw, yeneen sawara yi dañuy muslu ci moom. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo rëy, dañoo rëy. Mbokk yi, rëy baaxut, rëy. Waaw, rëy baaxut ci sa kanam borom, rëy baaxut ci sa kanami morom. Waaw, ab jullit wërta rëy. Ki gënal yàlla mooy ki gën a oyof ci kanam yàlla, gën a oyof ci nit ñi. Oyof ci borom bi mooy nangu ne yàllaa di jaam, moom yàllaa di buur, subhanallah, yàllaay ab buur, nga nangu ne yow ci sa bopp yaay ab jaam. Ki oyof ci moroomi jaamam mooy mu nangu dëgg. Waaw, ba noppi nangoo wàccee ay mbaggam, jàpp ne gënoo kenn. Waaw, jàpp ne gënoo kenn. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale nee na ma góor ga danaan toog wax donga yi ne ko nañ koy woyal naan ko laa tatakabbar laa tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Waaw, nee na ndax bëgg rek di fàttaliku ne moom fañ ko teg nekku fa, bañ a rëy rëylu. Te woy wi woyu li muy tekki mooy bul rëy rëylu, bul ngand ngandalu, yow ab jaam dong nga, doo dara. Loolu kenn ku nekk na ci bàyyi xel. Waaw, bàyyi xel ne bu fekkee col gee tax nga jàpp ne yaa gën nit ñi, ay karaw yi bàyyi ma lañ defaree sa mbasin bi wala am ñax, te balaa déwén ñu romb ko ci sën bi mu nekk yére yu yàqu ñu sànni ko. Yàlla xam na ko. Su fekkee sa yaram weeg taar bee tax léegi tey boo tëkkuti weer doo mën a gis, bu dee bët yu rafet yi la day tàmbulee bas, bu dee bëñ yi la boo fi yàggee ñoom ñu bàyyi daal dem seen yoon nga yori jaal, bu dee kanam gu liis la léegi tey lex yi bàyyi ras ne la cax, tànk yi booy jóg di jafandu moom tubaarkàlla. Kon loolu ab bind warta tax jàpp ne maa la gënu bind kon maa la gën, ndax boo fi yàggee bind bi dem sa yoon, dem yoonam. Waxuma la sax boo fi yàggut, waaye loo xam ne lu mu yàgg-yàgg dañuy wàqi ba mu xóot, ak loo rafet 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 ak loo siwliise siwliise suul bàyyi. Waaw, mën naa am mu nëb ay sax nekk fa di ko xéewloo. Kon jërta tiitaroo ab bind. Su fekkee alal la, alal moom li ci ëpp solo mooy la nga ca lekk, la nga ca lekk. Te li nga ci lekk nag, lekk gi neex ba nga tiim ko ba jàpp ne moom nga gën a nit, siif ci nit ñi. Balaa mat 24 heures si biir bi nga dugg ci ab ruq ci kër gi, ngeen baal ma ci misaal mi, génnee ko fa te dootoo mën a bokk ak moom ab jotaay. Maanaam lekk gi nga doon xër-xëree léegi tey dootoo mën a bokk ak lekk gi ab jotaay. Da ngay dem maanaam yàq ko fenn dem sa yoon bàyyi ko fa, waaye dootoo mën a bokkateeg moom ab jotaay. Kon nag laa tata kabbar laa tata jabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Waaw, bul tiitaru, bul rëy rëylu, ndax yow doo dara, ab jaam dong nga. Borom bi nee na ñi nga xam ne nag dañuy rëy rëylu ba duñ ma ñaan, ñooñu day dinaa leen dugal sawaraw jahannama ëllëg yowmal xiyaam. Yal nañ ci yàlla musal. Kon mbokk yi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mooy ak jaamu yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imaam Ahmad Imam Bukhari, Ibnu Maaja ak Tirmisi ak Xaakim ñoom ñëpp wéral nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca ne amul lu gën a tedd ci yàlla ñaan. Waaw, amul lu gën a tedd ca yàlla. Laysa shay'un ak akrama ala allahi taala min du'a. Amul lu gën a tedd ca yàlla ñaan. Waaw, jaam bi sukk. Allahu akbar, allahu akbar. Jaam bi sukk ci fajar gi waxtu wii, yëkkati ay loxoom woon yàlla ne ko nit ñi li ñuy bari bari, lii may wax ni yow laa yaakaar, bàyyee naa la sama bopp. Waaw, bàyyee naa la sama bopp, di ñaan yàlla. Yàlla neen loolu amul lu ko gën a tedd ci jaam bi. Beneen bi ci topp mooy ñaan day puus merum yàlla, day puus merum yàlla. Imaam Tirmisi, Ibnu Maaja ak Xaakim ñoom ñëpp wéral nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Waaw, koo xam ne doo ñaan yàlla, yàlla da lay mere. Waaw, boo dul ñaan yàlla, yàlla mere la. Kii moo baax nag, moo tax borom bee baax. Waaw, doomu aadama léeg-léeg boo ko dul ñaan mu ne ah diw de moom daa baax, ndax moom du la sant dara, du la ñaan dara, nga xam ne day mujj jéppi ki koy ñaan di ko daw. Waaw, bari na ak lu nit baax baax nag. Waaw, léeg-léeg ñaankat déranger ko. Waaw, léeg-léeg nga gis appel boo xam ne doo ko wuyu, beneen appel ñëw nga wuyu ko xàqataay, te ñaar yëpp ay appel la, ay nit lay woo. Waaye ki njëkk a woote li tax wuyu woo ko da lay diis soxla. Mën naa am keneen ki da lay fajal soxla wala da laa diisul soxla rek. Waaw, da laa diisul soxla nga wuyu ko wala nga gaaw rappelé ko, wala nga ñëw fekk appel yëpp jóge. Waaye ki ngay rappelé moom mooy ki nga xamante ne nii moom dalaa ñaanut, dalaa ñaanut, kooku ngay woowaat. Kee moom mooy toppaat ci yow di la woo, nga naan ko woowaat ma, damaa jàpp, bon appel yi daf may déranger, daf may nangam, daf may nangam. Waaw, ñaare fuñ koy waxee rek day fekk appel bi dalaa indi luti njariñ. Appel yi indi njariñ moom néew na lu muy déranger. Waaw, maa la ko wax, néew na lu muy déranger. Borom bi nag moom nee na man nag ñi may déranger ci yéen mooy ñi ma dul ñaan, ñi ma dul ñaan ñoo ma déranger. Allahu akbar. Waaw, ñi nga xam ne duñ ma ñaan, yàlla nee na soof nañ ma trop. Waaye ñi nga xam ne moom mere naa leen, mere naa leen, yàlla nee na mere naa leen. Waaye ñi nga xam ne kontaan naa ci ñoom mooy ñi nga xam ne fuñ toll naan ma yàlla may ma. Waaw, yaa rabbi rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Yàlla ne bég naa ci yow. Li koy firndeel, boo jullee ba julli gi jeex te jàngoo alfatiha, julli gi du wér. Te alfatiha ñaan yàlla la feese, ndax yaa ngi ko naan ihdina siratal mustaqim. Yàlla bég nga ñaan ko ko léegi ci fajar bi ngay naafila, ñaan ko ko ci ñaari lakkay suba yi. Bu tisbaar jotee nga ñaan ko ko ñeenti yoon. Bu tàkkusaan jotee nga ñaan ko ko ñeenti yoon. Bu timis jotee nga ñaan ko ko ñetti yoon. Bu gee jotee nga ñaan ko ko ñeenti yoon. Te du découragé, te day bég ci yow. Da koy bañ ba danaa la boo ci yàqee dara sax julli gi baaxut, ndax li ngay ñaan daf maa neex. Waaw, li ngay ñaan daf maa neex. Man lam yas allaha yaxdab alayhi. Waaw, ku dut ñaan borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom mere la. Waaw, dana la mere. Cey, waaw, suñ borom dana la mere. Mbokk yi, nañu fonk ñaan, nañu fonk ñaan. Ñaan nit ñi te loru woo bàkkaar la. Bari looy ñaan nit ñi sikk la. Bari looy ñaan yàlla yiw la. Soxlawul nag loru ak ñàkk loru, ndax ñaan gi ci boppam ak jaamu yàlla la. Moo tax ma wax léegi rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Man damaa gisut ñaan gu ko gën a matal. Waaw, ñaan gu ko gën a complété moom dama koo gisut. Ndax fi dunya xasana mooy li nga bëgg ci àdduna lépp. Bu dee wér xasana, bu dee alal xasana, bu dee njaboot xasana, bu dee fan wu gudd nga bëgg xasana, bu dee mucc ci pexem noon xasana, bu dee lépp, bu dee alaxira xasana, bu dee tàbbi àjjana muy xasana, bu dee mucc ci mbugalum bàmmeel muy xasana, bu dee jéggi siraat mu oyof muy xasana, bu dee muy xasana. Waaye waqina azaban naar nag mooy la ngay ragal sawara ëllëg, la ngay ragal yowmal xiyaam ëllëg, lenn képp la mooy tàbbi sawara. Ñaan gi yóbbaale na ko te gàtt na lool, te gàtt na lool. Kon ku dul ñaan yàlla, yàlla da koy mere. Ñaan day tax a mucc ci ak lot. Waaw, day wan nit ki ne kii feebalut, feebalut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a lot ci nit ñi, ki gën a feebul ci nit ñi mooy ku feebul ñaan, koo xamante ne nii moom Daa maanaam daa tëlee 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 ba du ñaan yàlla. Kookoo tële nag. Xam nga nit danaan man kay damaa néew doole, waaye man ngaa ñaan yàlla, kon kay am nga doole, parce que yàllaa am doole. Nit ñi amuñu doole, yàlla xam na ko. Ndax ki nga naw ba jàpp ne am na lépp, am na soxla bu fajuwut, wala am na lu mu bëgg te mënu koo am. Wallahi am na lu mu bëgg loo xam ne mënu koo am. Te mi ngoog borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki woomal, mooy ki dul jeexal, mooy ki am kattan, kookoo am kattan. Waaw, léegi gannaaw ñëpp a lottu nag, ki gën a lottu ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa lotta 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 lot ba mënta woo ki am kattan mu dimbali ko. Kooko ki gën a lottu ci nit ñi. Ajasu naasi man ajasa ani du'aa'i. Waaw, ki gën a lottu ci nit ñi mooy ki lottu ci ñaan, mooy ki nga xam ne du ñaan yàlla, nga xam dafa tëlee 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 ba doo ñaan yàlla. Te fi mu ne am na ci nit ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom mënu ñaan yàlla sax, boolewuñ ko ci seen mbir. Waaw, te léeg-léeg nag ki gën a néew doole la loolu di gën a dal. Yow yaa gën a yittewoo ay mbir, ni nga koy waxe sa bopp. Ñun ñu ñàkk ñi, waaye yàlla moom am na te moo fi nekkal ñëpp. Ñaan ko, ñaan ko mu may la. Diw daf maa ëpp doole, moo tax damay toog muñ. Ñaanal yàlla mu musal la. Moom mooy musalaate, ku musal nga mucc, ku musal nga mucc. Ñi ko masa woo ñëpp wuyu na leen nag ca gaayam yi ko bàyyee woon seen bopp te muy dëgg ci ñoom. Kon ñaan ko, bu ko defee mu musal la. Yonent bi ne ki gën a lott ci nit ñi mooy ki nga xamante ne dafa lott ci ñaan yàlla. Ki gën a nay ci nit ñi nag mooy ki nay ci am nuyoo. Waaw, ki nga xam ne daa naya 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 nay ba du nuyoo. Waaw, xanaa nuyoo moom wax dëgg yàlla nag du laal sa compte bi. Am na koo xam ne iñaane naa nuyoo sax. Ñaan mbokk yi day yëkkati balaa, maanaam lii dal nit. Dafa am loo xam ne bu dalee ab jullit balaa la, balaa. Bu dalee ku dut ab jullit mbugal la, mbugal mooy feebar, léeg-léeg mu nekk balaa. Kon ñaan day tax a mucc ci feebar. Gis nga koo xam ne feebar na di jàmbat, waaye mënta yëkkati ay loxoom ñaan yàlla mu wéral ko. Isin yàlla nag, isin yàlla sa feebar bi nga ñaan borom bi subxanahu wa taala. Moo tax may wax ne sarax baax na lool, ndax sarax ñaan la. Sarax fi mu ne dana faj feebar. Am na feebar yoo xam ne docteur yi mënuñ koo faj, waaye sarax mën na koo faj. Am na xat-xat yooyu nekk mënoo cee génn, sarax mën na la cee génne. Waaye ñaan borom bi subxanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man futixa lahu minkum baabu du'aa'i futixat lahu abwaabu rahmati. Koo xam ne ubbi na ci boppam, ubbil nañ ko buntum ñaan, ubbi na buntub yërmande. Waaw, buntub yërmande. Ndax kat nit ki du ñaan boroomam subxanahu wa taala dara lu dut mu ñaan ko jàmm. Li gën ci li ñu ñaan yàlla mooy ñu ñaan ko jàmm. Yonent bi ne inna du'aa yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Waaw, ñaan dana jariñ nit ci balaa bi nga xam ne jot naa wàcc ci kawam, waaye dana jariñ nit itam ci li nga xam ne wàccagut ci moom. Ki feebar ñaan boroomam subxanahu wa taala mu teggil ko feebar bi, borom bi subxanahu wa taala mën na ko caa musal. Balaa bi nga xam ne wàccagut nit ki di ñaan mucc ci, ñaan ca mën na koo musal. Mu ne kon fa alaykum ibadallahi biddu'aa'i, waaye rik waaye yéen jaami yàlla yi maa ngi leen di dénk ngeen di ñaan seen borom subxanahu wa taala, di leen ko ñaan. Ñaan day wane ne jaam bi mi ngi ànd ak boromam. Inna laa maana googu ñuy wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom daa wax ci hadiisul qudsi yu ne in ana inda zanni abdi, yàlla nee na maa ngi ci sama njortul jaam bi, maa ngi ci sama njortul jaam bi. Moo tax nañu njort ci yàlla lu baax. Man yàlla damaa seetaan, man yàlla nangam, man yàlla nangam rek. Yàlla nee na njortal ci moom lu baax. Loolu mooy ngay ñaan te rafet njortu ci ñaan gi. Yàlla ne nag maa ngi ànd ak sama jaam bi saa yu ma ñaanee. Wa ana maahu isa daani, saa yu ma wooyee rek maa ngi moom ñoo nekk. Ñëw naa, ñëw naa. Léegi nag ndax day woo léegi ñaan gi nangu léegi mu gis ko léegi, wala day ñaan toogub diir door koo gis, loolu beneen mbir la. Waaye saa yu jaam bi wooyee borom bi rek subhanahu wa taala nee na moom ñëw na. Kon mbokk yi buntum ñaan a ngi noonu. Yal nañu yàlla boole nangul suñu ñaan, yal nañu yàlla nangul suñuy ñaan. Kuy ñaan moytu la ñaan lu araam, moytu la ñaan ba noppi ñaaw njortu ci ñaan gi ne ñaan gi nanguwut. Waaye del toftale sa ñaan boo ko mënee akuk jaamu yàlla, moo xam julli ba noppi wala def ab sarax ba noppi wala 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 wala. Waaw, li gën ci ñaan yi mooy ñaan borom bi subxanahu wa taala, waaye teewal sab xol ne suñ borom nangu na ñaan gi, daal di dem nag.
Loolu moom aw yiwu bare ci nekk. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey xam naa duñ joxe ak ñaan gu ñuy partagé, waaye soññee rek la ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju, ndax bunti yiw yi bari na. Yal nañu Yàlla yombalal bañ mën caa sóobu. Di ñaanal bu baax suñu wayjur Serigne Saliou Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Absa Lo fii ci Jurbel, ndax bu ma nee fii ci Jurbel ñoo xam ne fi la ñuy defee waxtaan wi tey ci suñu màggal gi nga xam ne ñu ngi ko amal ci famille bi yëpp. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen, nangul ñu doxuk mbokk te sàmmal ñu suñuy mbokk ak seeni mbokk te boole ñu defal aw yiw. Yàlla mën nañ ko, Yàlla nañ ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax nag. Di jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.